Daal di dugg suñu ponk bu njëkk ñeel li nga xam ne nag moo di wàllu dossier bi.
Alaaji Abdoulahi Sylla, mën naa ne lii sax a tax ma ñëw, ndax ñëw gi mënoon naa ñàkk, ndax sama ñàkk ñëw it du dara, ndax yéen ñaar tawaar fa kàll mën ngeen a seere. Alaaji Abdoulahi Sylla, samedi soir dañ doon wax télé samedi soir, waaye samedi soir mu ngi tee, mu ngi soog a wuyu turam. Keroog samedi réew mi toj. Alaaji, est-ce que xam nga ne mësumaa gis lu mel nii ci àdduna? Mësumaa gis lu mel nii. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Tuwaar fa kàlla, macha Allah. Alaaji, na leen Yàlla lafal cat, may leen gudd fan ak wér gi yaram, te bàyyi leen fi ba ci kanam a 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 kanam.
Amiin.
Alaaji, ñii 2050 sax tuuti na, 2075. Yéen a fi gën, yéen a fi baax. Li ngeen def nii, réew mi miinunu ko, xamuñu ko. Xamuñu loolu. Déedéet. Moo tax seen diggante bii jaaxal leen. Waaw, biisu bul ma indil lii, xam nga loo may indil biisu lii, indil ma vidéo bii, vidéo ndajeem Ousmane Sonko jàkkaarloog Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye samedi soir. Kenn mësta gis lu mel nii, alaaji, kenn mësta gis lu mel nii. Tawaar fa kàlla, macha Allah, laa ilaha illallah. Alaaji, Déthié Fall nekk na ministre. Du dëgg? Oh cey, damaa feebar tey, mënumaa yuuxu. Biisu, posel, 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 dellul ma ñëw, wane ma, wane ma. Alaaji, Déthié Fall ministre la. Te Déthié moo doon ànd ak Ousmane Sonko fépp. Du dëgg? Comme Déthié ministre la, xaw ma lan infrastructure. Léegi normalement Déthié dootul am jot. Waaw, man nag léegi kan mooy ànd ak Ousmane Sonko? Man nag gis naa ku baax, ku teey, ku civilisé, koo xam ne Ousmane war na koo jël teg ko ci wetam.
Muy kan?
Pape Djibril Fall. Ñi yónnee Ousmane Sonko vidéo bi, nañ ko yónnee côté bii. Alaaji, diil la. Xool ma, nañu poobar Pape Djibril, diil la. Topp ma de. Yow dëggalal neel Pape Djibril Fall ku baax la, affaire yooyu noonu, ne vraiment honorable, genre yooyu. Yow dëggalal loolu parce que Ousmane laa bëgg a teg diil.
Très bien.
Waaw, yow dëggalal rek yow. Su ma waxee neel waaw, wax nga dëgg, Pape Djibril ku baax la, yow dëggalal. Laataa may def li ma fi indi. Alaaji, nañu jël Pape Djibril, xale bu baax la te yaru te civilisé.
Dëgg la.
Waaw, nañu ko jël. Pape Djibril vraiment mën na di ànd ak Ousmane Sonko ci nangam. Léegi nag ñi yónnee Ousmane Sonko vidéo bi, nañ ko yónnee parti bi dong. Li may wax nii buñ ko ci boole, xam naa Ousmane Sonko comme ma nga Émirat, du tal seetaan. Léegi nañ ko yónnee parti boobu rek. Te moom dafa bëgg samay wax tem mu jël Pape Djibril. Léegi xam nga la moo tax? Alaaji, ni Ousmane Sonko ay mbiram nëbboo, faaw ñu am ku ñuy nettalil. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, faaw ñu am koo xam ne seen kat la. Waaw, mais ñun nu ñu def ba ñun comprendre ñu dara. Te man
Gay, désolé, mais loolu du ma ko dëggal de.
Non, yow côté bi bu ko dëggal, yow côté bi bu ko dëggal. Léegi man faaw ñu am seen kat koo xamante ne munu téye dara, diw la, day toq tabe la.
Ab lantinoor.
Waaw, ab lantinoor la. Léegi faaw ñu am, parce que ñun ni ñu ñànkee nii information, xamuñ fu Ousmane di dem, xamuñ fu Ousmane di dugg, xamuñ ni Ousmane di génnee, xamuñ ni Ousmane di def dara. Mais nañu def pétition nationale nag. Nañu nax Ousmane ba mu jël Pape Djibril, ndax ñuy xam. Xam nga ne bu Pape Djibril nekkoon ci wetu Ousmane, heure yi xam nañu lépp. Ousmane ni mu fanaanee sax xam nañu ko. Li muy njëkk a naan bu yeewoo, tem Pape yeewu naan la dafa yeewu. Citronnade à la menthe moom la naan. Xoolal, citronnelle bu ñu def suukar def ci poobar moom lay naan. Pour moom mu ngi def lu baax, mais ndeket nettalikat la. Alaaji, ngir Yàlla ak yunti bi, Ousmane jëlal ñu Basi, jëlal ñu Pape Djibril, bu ko defee ñu xam lii xew. Waaw, léegi nag xam naa, xam nga ba man damaa bëgg lii xew, damaa curieux. Donc li tax Ousmane Sonko war a jël Pape Djibril, wax naa ko. Léegi nag bu ñuy yónnee Ousmane Sonko vidéo, nañ ko yónnee fi may wax lu baax, mu yaakaar ne Pape Djibril jeune bu intéressant la. Tem mu ko oo ko noonu, consulter ko. Ousmane nag lépp la xam.
Donc da nga koy yónnee pare mu dem lire intégral bi.
Waaw, non, bu mu seetaan intégral bi. Bu demee bay seetaan intégral bi, yéen ñi fa ne, ne leen ko jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, nañ ko teg diil ba mu jël Pape Djibril, sinon rek dootuñu xam luy xew.
Alaaji, ni ñu ñàkkee information nii wóorul, jaaxalu la.
Wallaay jaaxal.
Waaw, nañ ko teg deal pour am information nag. Ay Déthié Fall, ay nit yu bëri valeur yooyu, ñoom Déthié Fall, ñoom gaa ñu ko war noonu, kenn sennul. Ousmane tànn ay nit ñoo xam ne du ñu senn, jot na nag ñu infiltrer ko, dugal kenn ku mel ni ñun ci entourage am. Waaw, nañu infiltrer, te gis nañ ne ñun sennkat yi, Pape Djibril mooy sunu leader. Waaw, nanu ko dugal ci Ousmane, nanu poobar Ousmane daal ba mu jël Pape Djibril Fall. Bu ko defee, alaaji, fu mu toll nii lépp xam nañ ko ci Ousmane balaa livre ba di, balaa liste ministérielle di génn. Xam nañu ñan la, xam nañu nu ñu def, xam nañu ñu xuloo, xam nañu ñu juboo, xam nañu kañ la ñuy nangam, xam nañu bopp plat préféré yi sax xam nañu ko.
Mbetteel bañ si am.
Pape Djibril mu taxaw naan ñu keroog yaasa yaasa lañ ko dugalal ci biir otoom bi, yaasa nu da yàllay baal. Pape Djibril nag, baal ma, waaye sa jikko la, mënu laa wax leneen lu lii. Boo meree rek daa fekk nga bañ sa jikko. Xanaa lii mën naa doon dossier. Waaye Alaaji Abdoulaye Sylla, ma delluwaat samedi soir bii su jox ma wuyu na boroom ciy ñaar ñii. Barke Serigne Touba Mbacke, laa ilaaha illallaah, martyr yaa ngi lii, amul lu ma ciy wax bi daaw da jigal wax na lépp. Keroog jigal loolu laa la doon doye lii. Wuyul lii, alaaji, wuyul lii, alaaji, wuyul lii.
Tête à tête bi.
Alaaji Abdoulaye Sylla, wuyul lii, wuyul lii. Gaa ñi dañoo yaakaar ne heure yi bu ñu fi toogoon, ñii ñu ngi dóorantey yare, ñu ngi dóorantey cravate, ñu ngi dóorantey Alaaji, ñii kenn xamut lii lan la.
xëccoo 16.
Barke Serigne Touba Mbacke, lii dafa sax mujj ëpp. Dafa mujj ëpp. Alaaji, moo tax ku xamul teeyal.
Wallaahi.
Balaa ngaa wax patriote ni patriote yi nag laay waxal, balaa ngeen a wax jéem leen a xam.
Surtout.
Waaw, Bassirou Diomaye Faye. Alaaji, du kuy trahir projet. Nañu waxante dëgg.
Wallaahi, niruwu ko de.
Waaw, nañu waxante dëgg waaye Bassirou Diomaye Faye mii du kuy trahir projet. Waaw, nañu waxante dëgg waaye. Léegi Bassirou, supposons Bassirou bu trahiroon projet, après lu muy def? Yow riir googu Bassirou bu ko nangoo, man ma xam ne Bassirou kanfoori kankan la. Riir googu dans l'histoire, Bassirou bu trahiroon dans l'histoire, ku mel ni Bassirou, histoire du ko bind ci àdduna. Dégg nga ma? Ku mel ni Bassirou Ousmane bu Bassirou bu trahiroon projet bi, ku mel ni moom, defe naa ne yàlla mosu koo bind. Ku goree di xeetu goree di bu tollee noonu, loolu Bassirou attanul dayo boobu, te Bassirou séeréer la, fay la sant.
Wallaahi.
Loolu at deretam munut yenu loolu. Nañu waxante dëgg. Kon nañu bàyyi yooyu. Nañu bàyyi di dal ci Bassirou. Nañu bàyyi naan projet bi trahir ngeen ko yooyu. Nañu génn ci yooyu. Kii du kuy trahir projet. Sama yoon nag new ci, waaye li ma xam laay wax. Kii du kuy trahir projet. Alaaji, projet bi li nu boole mooy defar réew mi, te ñaar nag dañu koo jiite. Kenn ki tudd Ousmane Sonko, kenn ku tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ne nangul moroomam la mu yor. Ku ne nangu dayoog moroomam. Ku ne nangu moroomam fi muy ne. Jour bii loolu la ñu wane démb, barki démb. Loolu la ñu wane. Ku ne nangul na moroomam fa mu ne. Ku ne topp moroomam. Ku ne jox moroomam cër. Waaye nag ci dëgg, alaaju, mbiru réew mi du Bassirou ak Ousmane Sonko. C'est le président de la République et son premier ministre. Alaaji, charte du Mandé. Alaaji, ñun suñu problème bu gën a métti, ñun Afrique, suñu problème bi gën a métti, xam nga lan la? Alaaji, dañoo ñëw, tubaab ba jàppee ñu esclave. Ba mu jógee ci esclave, ñëw ci esclavage, ñëw ci colonisation. Alaaji, xam nga colonisation la koy gën a conforté. Da ngay fexe ba ña nga fa fekk nga ne leen seen diine du dëgg. Ñu bàyyi seen diine, mooy ñun la ñu gëmoon. Nga fexe ba nga ne leen seen culture du culture. Seen nangam ak nangam du nangam, ñu bàyyi seen lépp.
Topp la.
Topp la. Gëmatuñ seen bopp, xamatuñ seen bopp. Pour ñoom la nga indi moo baax, la nga indi moo normal. Mais li gën a garaaw, ñun suñu problème, ñun état africain yi, xam nga lan la, alaaji? Constitution bañ ñu bàyyil.
Texte yi.
Tubaab bi dafa defar ay textes yoo xamante ne méngoowul suñu diine. Xam nga bu ñu demee Sénégal.
Alaaji, 64 ans ñuy xeex naan criminalisation homosexuelle, xam nga ne tubaab bi tooñ nañu. Ndax fii góor jigéen du fi naanee ñeex. Ñu dem toog ba 64 ans ñuy xeex nañu criminaliser loolu. Te góor jigéen yi nga naan nañu leen criminaliser, ñemewuñu fee feeñal seen bopp, du ñu fi naanee ñeex. Kon xam nga ne tubaab bi tooñ nañu. Xam nga lan moo tax? Dafa jël ay textes yoo xamante ne tegal ñu ko. Textes yooyee méngoowul ak sunu diine, méngoowul ak sunu tradition, méngoowul ak sunu culture, méngoowul ak sunu gëm-gëm, méngoowul ak dara ak ñun. Moo tax ñun xamuñu constitution, parce que constitution yitteeluñu. Alquran mën nga koo jox ak gone su ndaw 114 saar. Yaa ngi may dégg? Alquran na mu toll, xale bu ndaw taril la ko. Waaye constitution bi, booy wër xale yu mokkal article 1 bi. Constitution bi, booy wër ay xale yu mokkal article 1. Alaaji, mun nga wër fii ba ginnaaw raay.
Wallaahi, ok, waxuma la xale yi, waaye intellectuel yi.
Naka noonu bible bi, mën ngaa jël xale bu maîtriser lépp, waaye constitution article 1, parce que ñun texte yu ñuy doxee, texte yu ñuy jàngee, texte yu ñu yi régir suñuy loi, texte yooyu du suñuy texte. Loolu moom moo nekk suñu problème mu àdduna. Ñun état africain yi, loolu moom moo nekk suñu problème mu àdduna. Te loolu nag, kañ la nit di am fitu ñëw delloo nit ki, defar ay textes yoo xamante ne dafay laale ak suñu diine, textes yoo xamante ne dafay laale ak suñu caada, textes yoo xam ne day laale ak suñu gëm-gëm, du ñu am différence. Waaye ñun suñu texte amul, dafa bëri différence wala sax laalewul, te tubaab bee ko defoon. Moo tax texte yooyu, problème yu am ci suñu dëkk yépp, ñoom ñoo ko indi. Te texte yooyu nag, faaw ñu am génération bu ñëw changer loolu. Te gëm naa ne ci Bassirou ak ñii lu bare dina soppeeku. Mais ñoom dañuy def seen wàll, ñeneen ñëw def, ñeneen ñëw def, ñeneen ñëw def. Waaye l'essentiel, alaaj, mooy ñii seen ndaje bii. Lii de wane na ne tabaar fa kàlla, macha Allah. Dinañu ñëw sax ci nangam ak nangam, waaye lii daf ma jooyloo, damaa jooy ba wadd. Damaa jooy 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 ba wadd. Lii dafa civilisé, te lii mësu fee am ci àdduna. Mësta am, mu ngi soog a am. Remaniement ministériel. Ñu dugg, kii nag moo wartoon génn moom yu wettam, kii wartoon génn.
Ah, lu tax wartu génn?
Dama xamul, bàyyi ma iñaanee ko rek.
Déet, bu ko iñaanee.
Bàyyi ma soxoree ko rek.
Déet, bu ko soxor, bàyyi ko mu liggéey.
Ma bàyyi ko kii.
Bàyyi ko mu liggéey.
Waaw, bàyyi ma iñaanee ko rek. Alaaj, nañu ñaanal ñaar ñii. Nañu ñaanal ñaar ñii. Waaye alaaji nag, Cheikh Yérim Seck nag. Waaye alaaji, kii ñeme na Yàlla. Bijou, lii leneen la.